Mbokk yi, salaamaaleykum, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, rafetlu seen ànd ak ñun ci ITV. 45 moo tegu ci midi. Bismillah leen ci xabaaru njoloor si. Li ci gën a fës tey nag nekk bés bu am solo si sunu mbokk chrétien yi, ndax tey bés bi mooy firndeel ni kon léegi koor gi ñu nekkoon mu daal di jeex. Tey nag nekk bés tam bu ràññeeku ci réewum Sénégal, ginnaaw ngalax wi nga xam ne sunu mbokk chrétien yi ak jullit yi kon ñu ngi koy daal di mayante. Dinañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xabaar yi. Démb nag ñoom ci nga xam ne kon ñoom ñooy chrétien yi ñu ngi woon nag ca fële nga xamante ne ni moom mooy ca jàngu ba ngir rek ñaan, waaye tamit fexe ba lépp li nga xamante daal mooy wàllub jàppalante daal di sax dàq seen biir. Nañ ci dikk nu mu gën a yaatoo ci biir xabaar yi. Tey nag la ñëpp di gindeeku ci réewum Sénégal, ndax jongonte yi nga xam ne mooy bokk moomeel yi dañ koy dàq am déet. Député yëpp kon ñu waroon leen ci pencum ndaw réew ma ngir rek ñu wote loolee di loi boo xamante ne kon moo koy firndeel. Dinañ ci dikk ni mu gën a yaatoo ci biir xabaar yi bu calande. État bu Sénégal bëgg nag xeex wàllu mbëkk mi jaaree ko ci wàllu mbay mi. Jëwriñ gu ñu ko dénk moo ko daal di xamle, ma nga woon tëdd diwaanub Njaareem. Nee nag bëgg-bëggam ci réewum Sénégal mooy 50,000 xëy jagleel ko ndawu Sénégal ngir rek mën a taxaw ci kàddu yi nga xam ne njiitu réew Macky Sall yëkkati na ko ngir xeex lépp lu jëm ci wàllum ñàkkum xëy ci Sénégal. Daan ci ànd ak Gora Ndak Lo ci biir xabaar yi bu calande. Yëglekaay yi mooy laf laajtu xabaaru njoloor si. Mbokk yi, loolu moo gën a fës ci xëtum xabaar yi. Nees kiis bu ca la ànd ñu ci faram fàcce. Mbokk yi, salaamaaleykum, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, rafetlu seen ànd ak ñun ci ITV. Xabaaru njoloor si des koy door ni ko junjee ci ndorteel ak bés àjjuma gi di àjjuma gu sell ci bésub jàngu ci jàngu yi ci Sénégal ak ci àdduna wërngal këpp. Bokk na nag ci bés bi nga xamante ne ni taarix la ci Sénégal, ndax na wàllub ginnaaw ñaan yi nga xam ne ñoom dinañ ko def ak mees yi ñuy def. Loolu lépp nag bokk ci wàllu ndimbalanteeg jàppalante bi nga xam ne kon ñu ngi koy nemmeeku. Li ci gën a fës nag ci réewum Sénégal mooy ngalax wi nga xam ne dinañ koy bokk ak sunu mbokku chrétien yi saawu kon at wi teero ci waxtu wile. Leneen lu jëm ci wàllu xabaar maa ngi ko junj démb nag, ñoom chrétien yi ñu ngi woon nag ci mees yi, jot nañu fësal nag seen lépp lu jëm seen ñaan ak seenu jàppalante, ñu dubbee ko Jeudi Saint. Loolee nag nekk bés boo xamante ne bés bu màgg la. Ñoom daal nee nañu nag lépp lu jëm ci wàllu feetu Pâques yi ñu ngi koy waajal ci anam gu mucc ayib. Reportage Aïssatou Kane.
Ñu bëri ci waa jàng bi ñëw ci ngoonu alxames bi julli ci église cathédrale. Ginnaaw ba ñu paree julli ak bàllu, ñoo ngi ñuy xamal lu waral mees bi.
Dañuy commencé mandargal ñett fan ñu waral ñu naan week-end Pâques. Jésus dafa suufelu, wane ne ñun ñëpp on doit être au service de l'autre. Ñu nekk ci kaw war nañ mën a xool exemple Jésus def servir.
40 fanu koor, julli ak jéggalu seen boroom lañu ko dundee.
Carême dafa nekk ay fan yoo xam ne dañuy gën a jege Yàlla, di waxtaan ak moom, di baal suñuy baakaar, mais aussi dafa doon période boo xam ne dañuy woor, di xiif ngir mën a jege, gën a jege Yàlla. Doonoo tamit jamono joo xam ne dañuy ñaax ñu yokk di ñaan, voilà, di dimbale néew si doole yi.
Waaw, carême bi moom bii pa xam nga doy na waar trop tamit benn instant, parce que ak Covid bi nii, bon, mais n'empêche tamit dund nañ ko comme ni mu waree ak ay prières. Ñaan nañu tamit pour mbas bi gaaw fee jóge. Ñaan nañu tam pour ñi feebar ñi mën a wér, ñi tëdd ci lal hôpital ñu mën a génn tamit, pour fête bi gën a war a gën a mën a neex.
Waa jàng bi di waajal bés bi nga xam ni moo gën a mag ci at bi di feetu Pâques.
Pâques bi nuñ koy feetee mooy tàmbalee tey dund ñett fan yi nga xam ne bokk na ci ñett fan yu gën a important ci Pâques bi, mooy institution de l'Eucharistie bi, lavement des pieds, le chemin de croix bi, mooy gàddu croix bi, jéem a topp jaar-jaaru Yeesu ci toroxal bi ñu ko doon toroxal te jublu ci lenn lu dul musal àdduna. Donc beneen bi mooy dekkaleku bi. Ngalax, voilà, ngalax yi lu ñuy wax ne cosaan la fi, te lu ko waral mooy xaajoo ak suñuy mbokk yi nga xam ne bokkuñ gëm-gëm.
Ginnaaw ay fani koor, waa jàng wi dañuy màggal Yeesu Christ ci ayu bés yu sell bi ñu jëm ci feetu Pâques bu ñu jagleel dekki Yeesu Christ.
Aïssatou Kane, jërëjëf. Maa la ko junj mbokk ci ndorteelu xabaar yi. Tey bés xel yëpp kon teg xel yëpp dem ca pencum ndaw réew ma. Foofu nag la xam ne dañu woote ñii di député yi ngir ñu sëgg ci ab loi boo xam ne kon mooy dàq am déet jongante bokk moomeel yi ba février atum 2022. Loolee nag en tout cas mooy bëgg-bëgg ñi nga xam ne ñoo farak nguurub Sénégal, maanaam njiitu réew mi. Projet bi nag ni ki tey kon lañ ci daal di sëgg. Jëwriñ gu ñu dénk wàllu biir réew mi ak kaaraange gi kon moo ciy daal di taxaw boobu le projet. Lu ci mënti am nag, jàppale ne bu dee projet bi ñoom député yi kon wote nañu ko, dinañu yokk mandat wu ba njiitu bokk moomeel yi, waaye itam dàkk élection yi ba février 2022. Lu jëm ci wàllu politique ba tey ak Khalifa Ababacar Sall, maire Dakar bu woon, démb ma nga woon ca siège bu FDS di Force démocratique du Sénégal, les Guelwaar. Babacar Diop mooy seen njiit. Ginnaaw gi nag ñoom ñaari waxtaan nañu, fas yéene nañ sax ànd ngir rek gën a liggéey Sénégal. Waaye itam ci loolee moom Babacar Diop jot na ca porox ndoll di sàkku amnistie ci Khalifa Ababacar Sall, waaye itam Karim Wade, ndax jàpp na ni kon loolee loolu rek moo mën a am bu ko defee kon dal ak jàmm gu yaatu am ci langue politique gu ci Sénégal. Babacar Diop démb la woon janook taskatu xabaar yi ginnaaw dikk Khalifa Ababacar Sall ca makkaanam. Ñu teewli kàddoom ci micro Cheikh Diop.
Ñun M2D, suñuy revendication mooy ñi nga xamante ne xaj nañ leen seen àq, xaj nañ leen seen i droit civique et politique, ñooñu na leen ko Macky Sall delloo. Du Macky Sall moo ñuy tànnal ay candidat, du Macky Sall moo ñuy tànnal ñi war a bokk ci élection yi ak ñi ci dul bokk. Askanu Sénégal ñoo am sañ-sañu tànn ki nga xamante ni moom lañ bëgg mu jiite leen. Kon élection yi, képp ku ci mën a bokk, nga tudd Khalifa Sall, nga tudd Karim Meïssa Wade, même bu fekkee ay mbër kaamil lañ, mais na gaa yi sëgg rek nangoo bëre. Kon ñun revendication boobu dama koy gën a yeesalaat tey ñi M2D mi ngi ci tey, suba, ëllëg ak yeneeni kuréel yoo xamante ni dinañu xeex ngir ñu tabaxaat suñu démocratie, ngir ñu aar suñu démocratie, fexe ba leader yi nekk ci réew mi nekk ay porteur de projet, am lu ñu proposé askan wi, am lu ñu bëgg a waxtaan ak askan wi, ñi may leen ñu waxtaan ak askan wi, proposé askan wi, may askan wi tànn ku mu bëgg mu jiite ko.
Tolluwaay mbas mi ci Sénégal, 107 nit ñoo am yees woppi Covid 19 ni ki tey, 32 yi di ak ay cas contact, 75 yi ñoom nag nekk ay cas communautaire, 98 nit jot nañoo wér ci mbas mi ni ki tey, 34 nekk ci sowtaas, ñaari nit ñoo si ñàkk seen bakkan, yóbbu limu ñu si ñàkk seen bakkan bi mbas mi duggee Sénégal ak tey ci 1056 606 nit. Ni ki waxtu wi nag lu toll nag ci 300 nit ñoo des ci loxo docteur yi ngir ñu toppatoo seen wér-gu-yaram. Bi ñu tàmbalee nag ñàkk bi ci réewum Sénégal ba tey jii, 288 000 nit yu teg 318 nit ñoom ñoo jot a ñàkku ci mbasum Covid 19 bu Sénégal. Lu jëm nag ci wàllub xeex lépp lu jëm ci wàllu mbëkk mi, état bu Sénégal ne nag la mu ci bëgg mooy jaaree ko ci wàllu mbay mi ak jëwriñ gu ñu ko dénk di Moussa Baldé. Moom nag ma nga woon ca Njaareem, foofee nag la daal di tàmbale projet bi, ne nag bëgg-bëggam mooy fexe ba réewum Sénégal ndaw yëpp des ci réew mi liggéey. Bu ko defee kon ñàkkum xëy bi nga xam ne ñu ngi koy wax ci Sénégal mu daal di deltu ginnaaw bu baax a baax. Ba tax nag ne jot na fësal ay bëgg-bëggam ne nag mooy fexe ba lu toll nag ci 50 000 nit di ndaw am xëy, lépp jaaree ko kon ci wàllu mbay mi ci Sénégal. Ñu ci leeral ak Gora Ndak Lo.
Fexe ba ful liggéeyum ndaw ñi ci réewum Sénégal, naka noonu xeex exode rural, loolee di taxawaayu gouvernement bi lëkkaloo ko Union européenne, tax ñu ubbi tool bi ñu duppee Naataange nekk ci Taïf Bayla. Mu dib occasion ci jëwriñ ju ñu dénk wàllu mbay mi di xamle ne jëf jile daañu ko wëyal ci Sénégal wërngal képp.
Ci ferme yi mun nañu xale yi ñi ci liggéey, muy xale, muy jigéen, muy ku mag, war nga mun a gagner daanaka lu jege 1 million wala lu ëpp wala presque 2 millions ci at bi. Ñun li ñu bëgg mooy ANIDA bi nga xam ne ay ati at mu ngi liggéey ci programme bi, te balaa at bi jeex dina fexe ba en tout cas maanaam créer 50 000 xëy ci Sénégal, ñu yaatal ko Sénégal yépp. Comme ça ñu mun a xeex chômage, mais aussi agriculture mu gën a am doole ci koom-koomu réew mi.
Ci noone ambassadeur yu Italie ci Sénégal yeesal njàppandalam ci gunge état bu Sénégal ci fànn yu bëri, rawatina ci mbay mi, ngir ful koom-koom gi ci dëkku àll yi.
Nous voulons accroître les possibilités d'emploi et les activités rémunératrices.
Li ñu bëgg moo di yokku liggéey bi, rawatina ci bërëb yi nga xamante ne ni ndaw ñiy jóg jëm bitim réew fa la ñuy bàyyeekoo. Bëgg nañoo gën a ful xaalis bi ñuy dugal ci mbay mi, te it dinañu gunge gouvernement bi ci fànn yu bëri. Waaye nag jàpp nañ ne mbay mi mooy lu jiitu, bu ko defee ndaw ñi mën a am xëy. Accord yooyu nag ñuy def dox ci diggante ñaari dëkk yi dina tax lu bëri mën cee juddoo, rawatina wàllum koom-koom.
Premier, le ministère de l'Agriculture et les agences nationales compétentes.
Ci noonee ki jiite ndaw ñi nekk ci Taïf Bayla rafetlu ubbiteefu tool bile, ginnaaw ba muy xamle ni ndaw yu bëri daañu mën a daan seen doole ci lu ni mel.
Tracteur mi ngi nii, tricycle mi ngi nii, suñu nag mi ngi nii, suñu frigo yëpp mi ngi nii ñu tegal ñu. Ndax lan? Bëgg ñu liggéey jàpp ci ku waroon a génn dem bitim réew di liggéey wala nga bëgg a dem feneen liggéey, yaa ngi toog sa dëkk, toog ci tool bi di xëy di wàcc dem ci sa njaboot. Loolu ak sant Yàlla bu baax, ndax boo daan sori sa waa kër, di sori sa yaay, di sori sa papa, tey nga ñëw toog sa wetu yaay ak sa wetu papa, di xëy di wàcc di gis sa njaboot, di wit tamit loo yóbbaale kër ga di ca suturluwoo. Loolu bu fekkente ne tey mi ngi bari ci Sénégal léegi, ñëpp toog ci, juddoo ci réew mi, màgg ci réew mi, tekkee ci réew mi, te loolu lañ bëgg.
Ci Taïf Bayla, projet bi di dimbali ndaw ñi, naka noonu it fexe ba exode rural ak mbëkkum géej gi dakk, ñu taxawal ko, mu di projet bu jiitu bu ñu jagleel wàllu mbay.
Daklo, jërëjëf. État bu Sénégal lan lay def kon ba meññeentef yi bàyyi ko ci suuf si mu yor ko ci anam gu mucc ayib? En tout cas loolu mooy bëgg-bëggam, ba tax kon société bi di Société des mines du Sénégal tàmbali na liggéeyam ak jëfam fii ci réewum Sénégal. Jëwriñ gu ñu dénk wàllu woowu kon moo leen dalal ngir waxtaan ak ñoom ngir lépp rek fexe ba lépp luñ ci daal di jëlee kon askanu Sénégal ci yaatal gis seen bopp ci anam gu mucc ayib. Omar Sarr moo ko daal di xamle, moom la ñu dénk wàllu mine ak géologie. Ñuy teewli kàddoom ci micro Augustin Mandan.
Ñu xool ni de manière générale état bi ak nationaux yi ba barewuñu trop ay action présence ci société minière yu mag yi. Donc loolu moo tax ñu ni duñu créer benn SOMISEN ba nga xam ne moom dana jël action état bi yëpp, dana topp affaire action état bi yëpp. Balaa ñuy créer société yooyu, SOMISEN dana taxaw. Su naan négocier ak société yooyu, SOMISEN dana taxaw. Su exploitation commencé, exploitation mine yi commencé, SOMISEN dana taxaw. État bi yëpp SOMISEN dana taxaw. Comme ça dana xam à tout moment lan nu ñuy doxal ak lan la état bi mën a réellement récupérer. Parce que il faut nga xam balaa ngay proposer yeneen action, il faut nga xam lan moo xew réellement, ñaata nu dépensé, ñaata nu am. Il faut donc état bi ba léegi amul structure ba nga xam ni mënoon na tax mu xam yooyu yëpp. Donc loolu moo tax SOMISEN ñëw, président ni il faut que ñu créer ko mu mën mu taxaw ci tànk yooyu. En même temps ñu xool au niveau, par exemple, su fekkee am na ay mines yoo xam ne dafa bees, ñu am ko, ñu xool lan la mën a moom sax SOMISEN nan la mën a ak quelquefois sociétés yi ñuy joxe action.
Cellule genre samp nañ ko ci jëwriñ ci makkaanu jëwriñ gu ñu nekk lépp lu jëm ci wàllub njàng meek njàngale mi ci Sénégal. Mamadou Talla moo ko daal di samp. Moom nag bëgg-bëggam mooy fexe ba jigéen ñi des bu baax ci daara yi, bu ko defee ko ñu mën a wér seen njàng, ndax nag dañ ci am wàll wu yaatu ci réewum Sénégal. Loolu daal mooy seen bëgg-bëgg. Ñu teewli kàddoom jëwriñ gi moom Mamadou Talla mi ñu dénk wàllu njàng meek njàngale mi ci Sénégal ci micro Babacar Seck.
Benn ministère bu am fii ci Sénégal, am nañu benn organisation boo xam ne mooy ci biir ministère bi dafa am cellule genre ak équité. Ministère éducation nationale nag tey lañ koy installé. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci liggéey bu yàgg ñun ak suñu partenaires yi. Tey signé nañ ay convention ba association. Ça veut dire que liggéey bi du tey la commencé, waaye au niveau institutionnel il fallait que tey ñu toog installé cellule bi. Mais di wax rek, li am solo mooy que éducation des filles lu am importance la pour ñun. Wax dëgg Yàlla, Sénégal am na lu ñu ci def, parce que soo seetee nga jël enseignement primaire, nga jël enseignement élémentaire, moyen, secondaire, partout foo mënta dem, le nombre de filles, seen pourcentage moo ëpp garçon yi. Donc loolu sant Yàlla la. Et deuxièmement, 2011 loo xam ne ñoom ñoo yor ay postes de responsabilité fii ci ministère bi, 1 % rek la woon. Tey ci 2020 ñu ngi ci 18,8 %. Pour wax leen rek, ñu ngi ci ay jéego, jël nañu ay jéego yu bëri, ay décisions yu bëri pour que loolu mën a installé wu fii. Mais le fait que ngeen déglu partenaires yi wax, partenaires financiers, techniques yi wax, responsables yi wax, élèves yi ñëw nañu wax, Parents d'élèves yi wax nañu pour wax ne que en tout cas genre, éducation des filles, accès des filles ak maintien des filles lu am importance pour le système éducatif sénégalais.
Jamono nag neexul, loolu umpul kenn, ba tax jëwriñ gu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu protection sociale ak sécurité ak solidarité di Aminata Sow, moom nag demoon ci banlieue bu Ndakaaru ngir jàppal tànk ak dimbali ñi nga xam ne seen loxo daanaka jotu seen gannaaw. Ba tax nag moom lépp lu jëm ci ay njël lu toll nag ci 10,000 njël jot na leen a jàppale jëm rek ci diggante Ndakaaru ak Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar. Nee na xemem te fa mooy mbir mi daj ci Sénégal wërngal këpp. Aminata Sow, ñu teewlu kàddoom ci micro Mamadou Lamine Fati.
Tey dañu ñëw ci commune Djiddah Thiaroye Kaw, ginnaaw bi ñu demee démb Géejawaay, te suba tamit ñu war a dem ci Tiwaawan ak gannaaw suba Thiès, pour ñëw saytu li fi délégation jot a liggéey ci projet yokk koom-koom, ba xam ñoom bi 2 at yi weesoo naka lañ ko doxalee, ndax ba tey ñu ngi ci góorgóorlu ba tey, ndax ñu ngi ci ba tey ñu ngi ci góorgóorlu, ak fan lañ ci topp, fan lañ ci toll actuellement. Xam ngeen ci programme bourse de sécurité familiale bi président Macky Sall teg pour jàppale néew di doole yi, bi bourse bi dafay joxe 25 000, encadré leen, former leen, jàppale leen pour xale yi bu ñu juddoo ñu am kayit, ñu am kayitu juddu, ñu vacciner leen, ñu dugal leen école. Loolu yëpp dañ ko doon def, mais dañ ne pour jàppale nit ñi ba ñu génn ci néew di doole bi ñu nekkoon bi, nañ ci yokk benn projet boo xam ne day ñëw jox leen xaalis ba pare former leen, ñu xam naka la ñuy liggéeyee ak naka la ñuy amee koom ba koom bi mun a dem. Donc si loolu moo ñu andi tey Djiddah Thiaroye Kaw. Ñu fekk fii nag ay jigéen ñoo xam ne ñu takku lañu, ñu farlu ci seen liggéey. Dem nañu ba seen kees am 3 millions. Donc loolu lu am solo la, nga xam da leen di permettre ñu mun a lebleel ci seen biir, liggéey seen liggéey ñëw.
Lu toll nag ci 24 ñoo xam ne kon dañu doon liggéey ba dem ci retraite ci port autonome bu Ndakaaru. Ñoom nag démb la ñu amal ab ndaje, daal leen sargal ak delloo njukkal. Port autonome bu Ndakaaru nag profité ci boobu lépp xew-xew, daal di delloo njukkal ñëpp ñoo xamante ne ni ay liggéeykat lañu nekk foofee ci port autonome bu Ndakaaru. Ndaje bi mi ngi amee ci teewaayu Abou Tedi Sow, Moussa Fall.
Port autonome bu Ndakaaru delloo njukkal 24 ci ay liggéeykatam yu dem à la retraite ci atum 2020. Njiital port di rafetlu seenuk liggéey. Njiital port di rafetlu seen liggéey.
Tey moom mbégte la ñu am ak pincement au cœur, parce que booy taxaliko ak 24 travailleurs yoo xam ne ñu ci bëri def nañu 40 ans de métier. Mais comme niñ leen ko waxee rek, port bi fi mu jëm dina gën a yaatu, mais li mu nar a mel si seen liggéey la basé wu. Moo tax duñ leen fàtte. Donc ci lancé boobu la ñuy continuer dugal nag ay projets yu bees yoo xam ne gis ngeen fii ñu taxaw nii mooy base logistique fi nga xam ne pétrole bi ñu war a exploiter Sénégal lépp ci liñ koy liggéeyee fii lay jógee ci Môle 1 bi. Ñu war a commencer aussi port de Ndayane bi.
Ki nga xam ne moo àddu ci kàdduk liggéeykat yi di fësal seenuk mbégte tey rafetlu jëflante bi dox seen biir.
Lii ñuy célébrer, at bu jot dañ koy célébrer. Tey muy départ à la retraite travailleurs yi nga xam ne dañu liggéey ay at yu bari ci port bi. Donc mérite la si ñoom chaque at ñu leen di defal lu mel nii. Liñ siy gën a jàpp rek mooy directeur général aussi occasion la pour lui mu remercier ses travailleurs, remercier aussi les travailleurs qui sont en activité et gën a dëggal sunu relation bi nga xam ne moom lañ am sur le dialogue social donc.
Liggéeykat yi jël seen retraite di sant ak gërëm seeni naataango te di leen ñaax ci nu gën a góorgóorlu.
Sénégal yeewoo tey xabaar bu naqari, rawatina ñi yëngu ci wàllu tàggat yaram ci Sénégal, ginnaaw faatug Alassane Dia. Alassane Dia nag génn àdduna niki tey ci fajar gi. Moom nag nekkoon na entraîneur, maanaam ki tàggat footballkat yi, nekkoon tamit agent ca ministère bu ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu tàggatu gi, nekkoon tam directeur technique bu Teungueth FC. Moom Alassane Dia, ñu koy jaale ay njabootam, waaye itam ñëpp ñi nga xam ne kon ñoo yëngu ci wàllu tàggat yaram ci Sénégal ak sénégalais yi wërngal këpp. Lu jëm nag ci ñaari tali di NGB, ñaari tali Grand Dakar Biscuiterie, démb dalal nañu ab makkaan loo xam ne mënees na ci gën a dëggal seen bopp ci wàllu tàggatu, waaye itam gën a fësal kon lépp lu jëm ci wàllu tàggat yaram ci diwaan ba. Loolee nag buñ ko xaymaa suñu koppar toll na ci 200 millions suñu koppar. Ki ñu ko dippee di Mamadou Gueye. Ngor Diouf teewoon na ci ndaje mi.
Muy xumbute bu jéggi dayo.
Alxames ji NGB doon daloo ab terrain bu bees bu yànj, ñu duppee ko Modou Gueye, doonoon seen trésorier, ñu koy sargal ci bu muy dund. Li ni mel, Senelec indi si ab njàppandal bile terrain dikkee leen lu ëpp 200 millions ci suñuy koppar.
La responsabilité de développer le football.
Ñi ngi rafetlu taxawaay bi te di rafetlu li nga xamante ne mooy infrastructure bi ñu am. Lii dañ koy rafetlu te it di félicité ki nga xamante ne mooy njiitum Ñaari Tali, mu di président Djibril Wade, ci doxalin mi nga xamante ne amoon na ko ak it ni mu def ba seen partenaires yi ngir rek mën a may tey ji Ñaari Tali ak ñi fi yeewoo ñu mën a am jumtukaay boo xam dana ci mën a tàggat.
Mais principalement à la jeunesse de Grand Dakar Ñaari Tali d'avoir un écrin de cette qualité.
Senelec nekkoon seen partenaire bu gën a fës ci li ni mel, doxal bu baax pàcc bu mucc ayib ngir lii lépp mën a antu.
Senelec est une société nationale, donc un patrimoine national.
Senelec réew mi ñoo ko moom te it doomu réew mi ñoo ko moom. Moo tax li ko tax a jóg lépp da koy jëmale ci seeni intérêt. Ba tax na tey ji sax li ñuy accompagner équipe bii di Ñaari Tali ak infrastructure boobee da koy rek gën di wane rek ne ñun suñu œuvre jëm ci wàllu social ñu ngi koy amal te mu mucc ayib.
Mais au bénéfice tout simplement de la jeunesse de Dakar.
Président Fédération sénégalaise de football di addu di xamle ne communes yi mën nañ gën a jàppale ndaw ñi ci wàllu tàggatu.
État mu ngi def lu mu mën see infrastructure, mu ngi jàppale suñu équipe nationale yi, mairie yi itam ci ñi ko mën ak ñi ko farloo ñu ngi koy def. Gis nañu démb ville bi jàppale aussi un club qui est un club africain. Mu nekk yoon boo xam ne tam bëgg naa commune yëpp gën ci dugg, mairie Dakar tam gën a def, mais ñu ngi rafetlu li ñuy def. Mais comme li ñuy wax, ndimbal na ca fekk loxoy borom. Te tey waa NGB Ñaari Tali loolu la ñu def.
Bile complexe sportif bu bees bii NGB di daloo rafet lool, neex a gis lool, ba tax même équipe nationale bu ko soobee mën na fi di organiser ay séances d'entraînement.
Tony Parker ñu ràññeeku lool ci wàllu basket ak tàggat yaram ca réewum France. Moom nag mi ngi woon ab gan fii ci Ndakaaru, rawatina kon ci Sénégal. Jot na nag dem ci Ndakaaru ak ca Thiès kaay beneen dëkk ñaari ca Thiès ak ca Mbour. Waaye nag foofee teewoon na ay tàggat yoo xamante ne kon ndaw Sénégal yi amal nañ ko. Moom nag ne sax yéemu na ci taxawaay bi nga xamante ne xarañteef bi ndaw yi àndal fii ci réew mi. Sékou Seydi ci leeral.
Laata muy arrêté carrière am basketteur la tàmbalee jug ci wàllum reconversion am. Ci atum 2019 di at mi nga xamante ni moom la nekk actionnaire l'Asvel, nekk ab club basketball ca Villeurbanne. Tony Parker daal di tàmbale delloo sport lu mu ko jox.
Bah, je prends beaucoup de plaisir. Et
Li ci jiitu mooy delloo njukkal, waaye tamit delloo sport lépp loo xam ne moo ma ko jox. Looloo rek moo tax ñu dugal suñ loxo fay naar bi xoromam.
Reconversion, c'est redonner au sport et aider la jeune génération à réussir leur vie.
Ginnaaw carrière am bu riche ci wàllum basketball ca NBA, moom Tony Parker yemul rek ci basketball bi. Bis bu set muy gën a fësal mbëggeelam ci football.
Moi, je joue au foot depuis que
Damay xamle ne man football laa njëkk a def. Def naa ko bi ma nekkee xale, daanaka 4 at. Ginnaaw ba it laa jublu si basket, waaye nag football dafa doon loo xamante ni bi damaa ñor lool. Bëri naa ay xarit yoo xamante ni bi si football la ñu yëngu, te it engagement bi nga xam ne am naa ko si OL moo waral may xool académie yu nekk naka la ñuy doxee. Ñun nag suñu lëkkaloo fii si réewum Sénégal ñu ngi ko am ak ñi nga xam ne ñoo di waa Dakar Sacré-Cœur. Dem nañ fa gëstu ji li nga xam ne moo di installation gi yëpp, waaye nag loolee dafay gën a ñoŋal rek lépp loo xam ne moo jëm si football. Loolee moo ñu tax a jóg.
Doomi Sénégal bi di Gorgui Sy Dieng daal di dem fale ca San Antonio fan yi ñu génn, di club boo xamante ni star française bi xam na ko ndax def na fa 17 at. Mu jàpp ne pivot sénégalais bi mun na réussir bu baax ci sport si.
Yaakaar naa fu baax la te San Antonio nekk na club boo xamante ne bii bokk na ci gën a dëgër si wàllu NBA. Kon xam naa dina nekk loo xamante ne bii lu baax la si moom, te yaakaar naa moom si boppam dina fa mën a yokk.
Visitam bi nga xamante ni 4 fan la am tax na mu am beneen gis-gis ci wàllum sport Sénégal. Tony Parker am sax mbégte lool gis talent bi nga xamante ne ndaw ñi am nañ ko fii. Mu jàpp ne sax ab potentiel la boo xamante ni war na tax réew mi wane boppam ci àdduna bi wàllum tàggat yaram.
Sékou Seydi, jërëjëf. Yegg si nañu mbokk yi ci pàcc gu mujj ci xabaar yi, li ci yëglekaay yi.
Mbaa yéen a nga ca dialogue national bi nu sumu ci mim réew. Front de résistance nationale di kuréel bu ëmb opposition bu Sénégal génn na ci ba set wicc. Le Quotidien ne opposition bi raxasu na ba set wicc ci dialogue bi, ndaxte nee nañu bokk duñ ci tey, bokk duñ ci ëllëg. La ko waral nag mooy ñàkk déggoo gi am ci date bi ñu jàpp ngir amal élection locale ci réewum Sénégal. Yéeglekaay bi ne en tout cas nag Assemblée nationale ni ki tey jii dina ci xàcc ndax élection dañ koy dàq am déet. Les Échos gis-gis gu wute gi am ci date wi ñu jàpp ngir amal élection locale ci réew mi, lii moo féewale gars yi sekk dialogue national bi ba tax opposition bi gedd ko. Yéeglekaay bi ne ñu ngi def nag ay pexe ngir élection locale ñu amal ko gën gaa sori weeru janvier atum 2022, ndaxte société civile bu Sénégal la muy sàkku ci njiitu réew mi Macky Sall mooy mu xàcc mbiri ba ñu xam ban date la ñuy amal élection locale ci réew mi. Yéeglekaay bi ne en tout cas Mokhtar Sourang ak i gaayam nee nañu dialogue bi suma ci mim réew génnee nañ seen loxo ba jëmi jamono. Le Témoin ne élection locale yi dàq nañu ko te date wi ñu koy amal nag moo féewale opposition bu Sénégal, société civile bu Sénégal ak ñi farak njiitu réew mi Macky Sall. La Tribune ne waxtaan amatul de diggante opposition bu Sénégal ak ñi farak njiitu réew mi Macky Sall. Loolee tax ba société civile bu Sénégal ñu ngi dox tànki jàmm ngir diggante yi rataxaat, ndaxte la leen féewale nag mooy élection locale yi ñu bëgg a yóbbu ba 2022. Laas ne coow lu rëy moo jolli ci dialogue politique bi ñu sumb ci réew mi, te date wi ñu war a amal élection locale yi moo leen féewale. Sud Quotidien ne féewale gi am ci langue politique ci Sénégal ni ngi tey ji lañ ciy gindeeku, maanaam ci kaw gàttal tey la lépp di leer ñu xam ndax élection dañ koy dàq ba jëmee jamono, yokk mandat élus locaux yi am déet. Te projet bi nag Félix Antoine Diome ñu dénk wàllu biir réew mi karange gi moo koy taxawu ci péncum ndaw réew ma. Kon tey jii ci aljuma gi danañu xam fa la wànne di mujj ki gëtam. L'Observateur ne dialogue bi ñu sumb ci réew mi ëllëgëm dara leeru ci, maanaam ci ko gàttal lépp la ndëm kurus. Source ne experts yi en tout cas tey lañ ciy xàcc, ndaxte muy société civile bu Sénégal noonu na la ñëy ak l'opposition bi, ñoom ñëpp la ñuy sàkku ci ñoom mooy ñu gindi leen seen ëllëg, ndax élection yi mënees na ko amal fii ak njeextalu weer wii am déet. Source ne waaye fii ak boobu ñoom FNR bëggatuñu dégg mu dialogue, waxuma la sax dem ba di ko gént. Vox Populi ne Cheikh Omar Anne ak Abdoulaye Daouda Diallo démb wàcce nañ Podor ba 0 degré, ndax ñaari gaay mobilisation bu toj la ñu def niki démb ba noppi dëggal ne Podor titre foncier wu njiitu réew mi Macky Sall la. Ñu génn ca Podor dem ca Kolda ak L'Observateur. Yëglekaay bi ne prophète bu Kolda am lu yees ci mbiram, ndaxte tout tànk yi mu jàppoon yëpp ñibbi nañu seen kër. Te bu nu sukkandikoo ci ki jiite ONG Joie des orphelins, nee na moom prophète bu Kolda sekkul lenn ak xale bu jigéen bi ñu wax naan daf ko doon jabaroo di sekk ak moom suba ngoon guddeeg bëccëg. Lu askan yi ci réew mi bés bu nekk ay vidéo bëccëg la ñuy gis ci mim réew Sénégal. Réew mi quotidien en tout cas na seen digganteeg borom kër yi dara neexutu ci, ndax kàddu yi doonatul benn te dara waralu ko lu dul luyaas gi seer ba jéggi dayo. Yéglekaay bi ne li doy waar ba jéggi dayo kay mooy prison yi ci Sénégal, rawatina Rëbës, ndax kaso bi daa fees ba tuuru. Yéglekaay bi ne 600 nit kott ñoo waroon a nekk ci kaso bi, waaye nag waxtu wi la fa nekk jege na 3000 nit. Réew mi quotidien bés bu nekk nag bu dee juróomi nit danañu génn ci kaso bi ci suba gi, ci ngoon gi 60 dinañu dugg ci kaso bi. Coowal suuf moo jolli ca Dugaar. Libération ne 159 hectare la ñu nangu ci askan wa. Loolee soob dëkk ba ci coow lu rëy loo xam ne askan wi ne duñ ci deltu ginnaaw benn yoon. Ñu yokk suñu jéego dem ci Le Soleil. Yëglekaay bi ne 136 milliards suñu koppar la ñu dugal ci wàllu hydrocarbure ci Sénégal ngir secteur bi suqaliku ba faw. L'Observateur ne coow lu rëy moo jolli ci diggante benn jëkkër ak jabar. Waa ji jàpp jabar ji matt nopp bi ba mu dagg. Yëglekaay groupe Futurs Médias bi ne li waral waa ji def lii mooy doon bañ jabar ji jàpp ci awra yi, mais da ngay seet loolu rek. Gërëm leen bu baax mbokk yi ci ànd beeg ñun ci ITV. Loolee laf laajtu xabaaru njoloor si gëpp gërëm ñëpp ñi ci jàpp lépp yemb. Rédaction bi jox leen dig daje xabaaru maraxi bu calande fii ak boobu ngeen woy di ñu topp ci ITV, ndax mbiri ngi ci ñu naan leen këndal ak jàmm ak suñu programme. Jërë ngeen jëf.